Ngemb la.
Dinañ ci ñëwaat. Batika, ñaari mbëri bi ñu sumeekoo, ndax xalaat bi nga ci doon am avant, donte yow Franc dara du la bett ci moom, mais bi mu sumeekoo, Ama Baldé sumeeku, ndax xalaat bi nga ci amoon moom nga ci am avant arbitre du sifflet, wala yow da nga ci am mbetteel?
Waaw, man làmb ji oo ma si mbetteel, dama xam ne
Pas combat bi quoi, mais seen état de forme.
Waaw, seen état de forme bi tey, man ba ma man état forme Franc ak bu Ama yëpp gis naa ko, mais ñoo ñaari mbir dañoo bokkul.
Bokkuñu.
Waaw, duñu bokkul. Maanaam tey boo dee xoolee Franc état am ak état Ama Baldé bokkuñu, ndax maanaam boo dee xoolee état, mais bu ñu wanee gi digg ginnaaw rek. Boo ñu wanee doo bi rek, bu ñu wanee da ngay xam ko man doo day xool foofu day, mais xar sax boo xoolee da ngay xam ne ñaari, mais doo bi rek boo ko xoolee da ngay xam ne Franc ak Ama Baldé, Ama Baldé bi manqué na entraînement bu baax a baax a baax. Da nga koy xool ci combat bi, ndax Ama melu woon nii. Ama melu woon nii. Xam nga nit ki loo ko da nga koy wax dëgg di Franc di indi état boo xamante ni dama ni mbër muy takk sa ngemb si Sénégal, gisuma mbër mu taxaw te Franc moo la ëpp état. Mbër muy taxaw si Sénégal takk ngemb, Franc moo la ëpp état.
Instant bi kuy mbër?
Képp kuy mbër takk sa ngemb, barke salaatul fàtte, moo la ëpp état.
Ah.
Kooku man maa la bari, waxuma la sax Sénégal ni, waxuma monde bi laa la wax ni. Maanaam boo gisee xale la te gis nga ñoom ñaar ñi ngi léewatoo, te boo dee xool léewatoo te Ama Baldé, Franc dafa dox ci moom tëj ko.
Bëgguma kay ñu ñëw ci combat, man dama bëgg ñu ñëw ci état de forme yi ba pare rek.
Waaw, dëgg.
Même Pape Diop fekkee mën nga ma tegal, mën nga ma dencal combat bi.
Dëgg la, dëgg la.
Nga may tegal shooting bi, man moo ma gën a sax instant bi.
Dëgg la.
Waaw, ñu ñëw ñu des ci état de forme yi en attendant.
Tey.
Nga ne kuy mbër Sénégal, yow jàpp nga ne Franc moo la ëpp doole.
Moo la ëpp doole.
Da nga ko jàpp wala loolu moom?
Non, moo am. Man xam naa mbëri la mi dama naan bëri. Man kii xam na Fass moo sumeekoon kenn du ma daan, te boobu dama mujj am ñaari jour kenn du ma daan. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, lu ma lax ci làmb fayee ko ba man du ma were, dama xam làmb. Ousa Sow daf ma tette ci làmb, ma bëre la déggee 2004 grand combat. Kon xam nga tey loolu du billaahi wallaahi taala, bëre quatre combats spécial daan ko dem grand combat. Musuma jaar quatrième, cinquième, sixième, septième, spécial laa bëre trois combats dem grand combat.
Da nga ko gis muy jàppante gars yi nga xam ne moo la ëpp doole wala nga ko xool nii rek xam ne?
Dama ko gis muy Non, dama koo xom. Franc maa ko yar ci loxo neem si yàlla Moussa Dioum, yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana. Fa la newoon ñoom yandaa ñëpp tey magoon ko mu nekk xale tey. Génn tey ñëwaat ñëw tey jàmbaar. Xam nga ne loolu tey di ñaanal Moussa Dioum, yàlla na ko yàlla xare àjjana, taas ñu ci barke, ndax ku amaloon ñëpp jàmm la parcelle. Am di koy jaale seen famille yëpp daal, fu mu yàlla na rëccu lu mu doon fii. Tey ba Franc bu sumee ko nga xool dos bi, xool épaule yi, am déet, da ngay xam ne kii xale bu ndaw te bokkuñu âge. Xam nga tey Ama tolloon na fi rigueur boo xam ne tey Ama am na, tey ñëw na ci làmbu na am entraînement bi des na, ndax Ama tey bu entraînement bu dëgg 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 Ama melul ni. Mais touche bi sax boo xoolee Ama xaw na xaw a touche bi gënoon na fi mën a neex.
Waaw.
Non, touche bi gënoon na fi mën a neex.
Lim tuus ci open press dafa mel ni bokkul ak lu mu tuus làmb ji.
Bokkul. Non, bokkul, bokkul. Xëy na foofu am na lu mu yëg, ndax mbër boo demee ba tu da ngay yëg fu mu foofu. Waaw.
Ko démb.
Non, dëgg, non, am na lu mu yëg. Man làmb damay commencé catuwee di jàng nit, di la xool par benn benn benn, am na lu mu yëg.
Mais Batika, da nga wax lu garaaw. Batika, li mu wax nii, coach, képp kuy mbër Sénégal mu yokk na ko sax ba ci monde bi.
Monde bi Franc moo la ëpp doole.
Ay Reug Reug génération.
Moo leen ëpp doole lan.
Làmb ji yëpp, Balla Gaye. Limal, limal.
Ñëpp moo leen Ñëpp Lamine, dama koo xool di jàng Franc.
Limal, limal.
Déggoo tey ñu mbëri fi taxaw ñëpp tey, ñoom Eumeu tey, ñoom Balla, ñëpp tey ñu fi nekk ñëpp.
Tapha Tine.
Tapha Tine, ñëpp tey kii moo leen ëpp état, ëpp leen doole, bokkuñu Lamine. Te man maa la ko wax fii. Ba muy bëre ci Tyson 2 la ma la waxoon, su xeexee day gën a gaaw, bu xeexee mu duma ko. Tyson 2 gis vidéo yaa ngi.
Coach, ndax d'accord nga Batika ci li mu wax nii?
Bon, après nag xam nga Batika li muy wax moom am na fi mu ko teg, ça c'est lui. Mais man je dirais pas ça.
Ci état de forme.
Waaw, ci état de forme je dirais pas ku fi takk ngemb tey moo la mën, moo ëpp doole. Attention, sport dafa nekk loo xam ne dafa doy waar. Te tey dañuy féliciter Franc. Franc ni mu mel nii, c'est normal ah. Xam nga Franc boo dee xool état de forme Franc musul changer en fait. Au contraire, da ngay gis plus le temps passe muy évoluer, c'est normal parce que c'est un compétiteur. État d'esprit boobu la yor. Beneen ab nga yore état d'esprit boobu ba pare, deux, am Modou Lo sa ginnaaw.
Surtout.
Am Modou Lo sa ginnaaw, am ñoom Gora Sock, ça veut dire que ni c'est des champions yoo xamante ni tey confirmé. Tey booy xool nitu làmb, ku bëgg làmb tey da ngay yàkkamtee gis Modou Lo. Tey ku sañoon tey di entraîner ak Modou Lo. Mais foofu aussi dañuy naan Modou Lo, comme on dit, il restera le meilleur de tous les temps. Pourquoi dans surtout nekk le meilleur dans tous les plans, ça veut dire que ni état d'esprit léegi li ñuy xaar ci sportif dafa dajaloo ci Modou Lo.
Danañ ñëw ci moom.
Dafa nekk ci Modou Lo. Mooy que ni tey Modou Lo dem ba nekk champion. Uuf ay rakkam goxam ñi nekk ci bopp ñu ne kaa leen ñu booloo parce que damaa bëgg ngeen mel ni man. Ànd ak ñoom ñuy liggéey di xàccandoo di dóore moom. Ça c'est la vérité. Loolu moo feeñ ci làmb bi démb ah. Ça veut dire que ni Franc Ñëw na ci làmb ji, comme li mu doon wax, il est sûr de lui, ça c'est un. Il est confiant. Bëri na doole. Te loolu mu waxoon noonu, amul dara lu koy moo lay wan ni Franc amul lu muy sikki sàkk ci adversaire am. Noonu mu ko waxee, noonu la ko defee. Et vraiment loolu, un grand félicitation à Franc. Coow li bari na fii, fii la xari jaar, fii la nag yi jaar, mais démb dafa ñëw wan ñëpp ne ko làmb ji, j'ai pas encore dit mon dernier mot, te Franc pareegul ah.
Pareegul. Li Assane doon wax nag, li luur bu moom boppam la, lan moo ko may loolu noonu?
Quoi, mais c'est la constance. Xam nga Franc boo seetloo.
Non, Lamine, dama ne comme moo ëpp doole, dama moom teguwuñ ma argument yoo xamante ni mën naa xam ne am na ñu ko ëpp doole wala dara, te ku tekkoon sa ngemb, barke Sëriñ Fallu Mbàkke dala ciy teg, keneen tekkaan ngemb mu teg la ci barke alxuraanu karim.
Ah,
Mais xam nga loolu.
Lamine, kooku maa la ko wax. Non, loolu amul sikki sàkkal, dama koo xool te bëre moo dangereux.
Fala budda.
Lamine, bi la bu lay wër ndomba, non, bu lay wër
Non, Franc mbër la, champion la.
Mbër la de.
ndomba doo ko yëg, te barke alxuraanu karim ci wër ndomba la gën a gaay.
Donc
Lamine, xale bi Franc forme éléphant la yor.
macha
Laay ndeysaan.
Bu màbbee waaw waaw waaw, loolu laa moo tax ma wax la loolu.
allah, macha allah, tolluwaay la Batika, loolu tolluwaay lañ koy wax. Da tolluwaay la.
Fii amul déggoo maanaam tey waaw
Xam nga bu ñu demee ba ne la nit dafa pare, il est puissant.
waaw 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 kay, bu ma nee moo ëpp doole tey, da nga may wane koo xamante ne mën na ak nga xam kii bu ñëwee mën na jëflanteeg Franc, ma ne ko suba ak jàmm nañ daje géej.
Ça veut dire que loolu du lu ñuy liggéey ci benn fan, ci ñaari fan.
Barke Serigne Touba Mbacke, buy dem jooy lay ñibbee.
Géej.
Non, barke alxuraan, Lamine, Franc defagul dara ci làmb, 14 combats, 14 victoires.
Jafe na nit am loolu de. Te amul defet de. Masha Allah.
Non Lamine, gis nga suñuy wax ne dañu yaakaar Balla Gaye ay temps boo dee xool meloon na noonu, Ama Baldé meloon na noonu.
Ah, mooy li ko su wax ni tolluwaay.
Waaw waaw, dëgg la, waaw, non dëgg, non, xam naa lu wax.
Mais xam nga Batika, xam nga bu fekkee am nga dégg-dégg tuuti, dañ lay wax Franc depuis des années, on va dire peut-être 5 ans ci ginnaaw ba tey changé wul, mi ngi wane boppam.
Fal bu ne borom bu bindee fal, suñu borom bu bindee falu, moo folli la, moo folli la ànd, ñoom ñaar la yàlla boole. Fal ak folli la suñu borom boole bindu ko. Képp ku falu dinañ la mës a folli.
Mais Batika, looloo tax ñu naan un futur champion, parce que Franc li muy wane nii étoffe futur champion la.
Waaw waaw,
Ci yoon bi nag di ko wane.
mais jamono ji, waaw, mais jamono ji dafa falu fii ak 10 ans ba 15 ans.
Dañ koy ñaanal rek yàlla defal ko jàmm ba nga li nga xamante ni ci la nekkoon ba agsi noonu rek mu bañ ko bàyyi.
Amiin.
Mais Franc, ku xam Franc, ku xam Franc, comment il est, son comportement, bëgg na, gëm na li muy def, te xam na ni tamit mën na ci sori ba àgg ci loolu.
Mu daal bu mu wàcc rythme.
Parce que man li tax may wax loolu, Franc bokk na ci mbër yi nga xam ne dama leen topp ci mbabat di leen gis. Mais fi ma toogee ne kii il faut que làmb bàyyi ko xel. Pour te dire que ni wax guñu sax Franc dafa am drapeau Matar Ba bu ñu doon def Fatick.
Ñoo àndoon mu général final ba.
Ñoo voilà, merci. Merci ba.
Waaw.
Franc bi ñu bëree ba war a def final, Franc mel ni bi échauffé waat pour final bi, mais échauffement bi ma ko gis muy def ak fraîcheur physique bi nekkoon ci moom, te bëri na ba final, ku ñëpp xam bëri lamb simple dafa nekk loo xamante ni c'était pas facile. Dafa am ay exercices yoo xam ne man dama ko gis mu koy def, parce que exercice boobu boo amul doole doo ko def.
Dëgg la.
Mais ma gis ko mu koy def à l'aise, def ay 100 mètres, dellu si waat def te ma ni xaw ma kan lay bëreel final, mais kii du taxaw ak Franc, te dafa ñëw baat ak tontu lay doon. Loolu lim lay wan mooy que ni kii dafa am lu nekk ci yaram bi loo xamante ni tey jii ça lui donne envie. Xam nga li gars yi kan moo doon wax naan Franc, il faut que ñu contrôler ko ni quoi que ce soit. Jarul contrôler Franc, depuis très longtemps il a été comme ça. Dafay mel ni ñebbe ci benn cin.
Waaw waaw,
Il est comme ça. Tu sais pourquoi? Parce que il s'entraîne beaucoup, il s'entraîne beaucoup, il se repose, il est bien, il est encore jeune. Dafa nekk ci rythme boo xam ni musu ko wàcc. Donc continuité boobu, ça veut dire que ni il sera toujours présent.
Maanaam day yëg li muy def, day yëg, da koy yëg, même li muy wax da koy yëg.
Da koy yëg, il le sent. Il Attention, doole da nga koy yëg ah.
Dañ ko yëg.
Attention, dans Franc xam na ni dafa am doole. Franc xam na ni dafa mën a bëri. Donc loolu yow boo ko amul jàkkaarloog moom, ci un problème bu sérieux sax. Et beneen bi mooy aussi lii nga xamante ni tey dafa baax ci sportif, nekk ak le meilleur des meilleurs, ñu naan ko Modou Lo, ngay bëri ak moom di ko daan, te kii moo upp làmba ji. Modou Lo nga xam ni tey jii sa waay tollul ni mbër yi, mais tey jii c'est le patron des patrons.
Waaw.
Ngay nekk ak moom di bëri, mais sooy dem làmb ji confiant woo looy def. Franc lu mu amul ci moom la.
Xaw ma xaw ma ko de.
Kon vraiment félicitations Franc encore. Je me dirais que c'est un sportif boo xam ni il a pas encore dit son dernier mot.
État de forme.
Lamine, li may wax rek, état de forme Franc waxoon naa ci.
Ñoom ñaar ñëpp ah.